Sëriñ Asan kenn la woon ca booba woon ba wile yoon, kenn gisul kemam feneen, buur bee ko baddil bay salaam. Ku mel ni kii te du la laaj hëddiya mukk, du ko laaj, wutuli taalibe ku laaj lum yore jox la cey salaam. Xam nga di wax te xamuloo foo mën a yam, lii sedduloo ku nar a gas géej bëgguloo noppalu gonga mooy salaam.
Waa jërëjëf mbokku internet Touba Monde bi TV, ñu ànd ceeg Ya Salaamu la TV nga xam ni mooy seenu officiel waa soppey Seydina Assane Salam, ànd ceeg tamit Pro 4 TV. Ñëpp ñu ngi jaawale, ñu ngi jàllale plateau bi nga xam ñu ngi koy amal fii tey ci Novara, bis bi nga xam ni kon ni ñu ko waxee ci njëlbeen bi, muy ñetteelu édition boo ko xoolee ci international Europe bi yëpp. Ndax comme ni ma leen ko waxee ci bu njëkk bi, première édition ñu ngi ko amel 2024, mu tombé le 19 avril. Ñu ngi ko amal fi nga xam ni, comme ni ko kàddu Seydina Assane Salam waxee, dinañ ma waxtaanee ba France ba Amérique. Ñu amee leen ko fii première édition bi mars 2024. Deuxième édition bi ñu ngi ko amalee 19 avril 2025, muy daaw. Ren jii nag ñu amal ko fii ci Touba Italie Novara, ànd ceeg waa Touba Darou Salaam, soppey Seydina Assane Salam. Ñu fas yéene ànd ci plateau bi ñoo xam ne nag bu ñuy wax liggéey Seydina Assane Salam, bu ñuy wax ruu bi, ñi ñoo ko yor, muy culturel, mooy njàngum alxuraan bi, njàngum xasida yi ak soññe ci liggéey bi nga xam ne lañ bokk. Xam Baye Mbaye Guèye mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, dootuñu ko présenté, Baye Cheikh Guèye mi nga xam ñëpp xam nañ ko, dootuñu ko présenté, ak Baye Modou mi nga xam ni moom sama baay la, sama kilifa la, dañ bokk dëkk ca Bergamo, mu dëkk Palazzolo, di koo xam ne ku baax la lool, di ku am yitte ci liggéey bi nga xam ni tubaarkàlla mbégte bi mu ñuy wan ñun sax dañ naan daf ñoo xaw a jomm ak cër bi mu ñu jox. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo liggéey culturel bi nag, nga xam ni bañ tàmbalee bis ba léegi am nay kaamil yu ñu ci jàng. Xëy na nañ ci dugal suñu bàyyi Cheikh Guèye mi nga xam ni mooy liggéey bi, mu wax ñu limu kaamil bi ñu fi jàng ak limu xasida yi nga xam ne jàng nañ ko fi ak nan lañ ko fas yéenee yeggalee bis bi. Baye Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aoudu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa salli ya salaamu ala bi salaam allazi lahu salaati wa salaam sidina muhammadin wal ali wa sahbi fil ali wal maali. Ñoo ngi fay lay, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar lu bare bari, waaye di wax ni noonu nga laaj rek ci liggéey ba nga xam ne ni mooy liggéey bi Seydina Salaam bi nu sëñ Adama taxawal fii ci kanam magam yi di Seydina Moussa Salaamulaay, lu toll ci 4 at mbaa jàpp 5 at nu koy doxal boobu ba léegi. Nu ciy sant suñu borom ndax noo ngi ciy yëg ak yokkute bu baax a baax a baax. Ah, mu mel ne ba ñu taxawalee bureau bi dañu cee tuddoon ci tudd di tudd alxuraan ci. Ah, ñu xam la ni nun day lott nañ ci, ñu ni nun ñëpp mbokki sopp yëpp wax ni ñi doon defar bureau bi daal di ni nun ñëpp kat noo koy ànd, kon kenn wéetu ci. Kon noonu mel na ne noonu lañ ko doxalee, ndax yemuñu ci, waaye ñeneen dañuy ñëw yokk ci ñi nga xam ne ñoom la sëñ Assane indil ñu. Ku mel ne Mamadou Diagne nii la naa la nga xam wax dëgg yàlla moom moo xam liggéey bi dëgg-dëgg. Ba mu ñëwee nag day wax ni moo topp ci man, waaye man moom laa topp jiital topp ca.
Ndeysaan.
Waaw, ñun nag xam naa ni li jëm ci alxuraan ji la ñuy féetewoo, dikkar seeg yooyu yëpp xañ na ku mel ne sëñ Moustapha Diop moo ñu dimbali waale ci ni ñu ko waxee woon rek, moo ñu dimbali ci.